Ñu ñëw ci njàngalem Sëriñ Tuuba ci fanweer bi ak ñaar. Ñu ngi ci xaaju ñetteel bi ba tey. Ku ñuy wax Ahmadu bnu Ahmad mas naa ànd ak Ahmadu Salim kum bokkal ndey ak baay ak ñeneen di siyaar ci Sëriñ Tuuba xaadalahoo law maxtaara lahoo, yor ab kaamil ak ñaari xaaj ci Saxiixul Buxaari yi. Bi ñuy nuyoog sëriñ bi fekk na ñu julli tàkkusaan ba noppi, di 22 fan ci jumaadal ula, bisub àllarba ci am sasin. Bi mu ko joxee sëriñ bi mu yéemu lool, ni ko ginnaaw biñ jullee léegi la yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama di wax naan sàkkul naa la ci Yàlla sunu borom mu defal la Alxuraan ak hadis ñu ñuy luñ la dénk. Wér na lool. Alminah. Sëriñ Tuuba xaadalawoo la maxtaaloo nee na bim nekkee ci géej gi daa am néeg boo xam ni daa bari lum fa liggéeyal yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama lool. Bam demee bay war a ñibbisi mu wër ko ni bu fi jigee ay saay saay ñoo fi dëkk ñoo xam ni dañuy mooy Yàlla rek. Loolu jaaxal ko lool. Waaye ab diir lañ am kilifa ga nekkoon foofu wax leen ñu tuxu ci wet yi wër barab boobu nga xam ni dañ koo nangu ci seeni boroom ci tooñ. Nga xam ni laata sëriñ bi di dellu si kenn dëkkatul foofu ci dul benn sabab bu dul nammeeluk sunu boroom. Wér na lool ci mi ngi ci alminahul miskiya. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo lahu Maxtaar lahoo mas naa nettali ci guddik talaata ci 5 fan ki tabaski atum bam sasin ni sunu boroom da ko yëkkati yóbbu ko fa nga xam ni fa la ruu yi dul ràpp nekk. Ci guddik àllarba gi topp ci gii la wax ni ay xorondoom moo ko yee ci julli gi. Bi muy jug te seeg ñu nodd fajar. Ci guddi gi ba tey la jugoon ñëw ci jàkka ji fekku fi kenn, mu laaj fu waxtu wi toll, ñu ni ko xoolal sa xasida sàngam. Bam ko xoolee yem ci sayidina Muhammadin wal Ali wa sahbihi fil xaali wal maali, ñu ni ko tontu laa ngi ci baatub maal, mu xam ni waxtu wi jotul, ndax bu jotoon ñu ni ko tontu laa ngi ci baatub alxaal. Am na guddik talaata 19 fan ci bam sasin goo xam ni sëriñ bi daa génnul ci jullik suba ba jant fenk bam naaj lool, lépp ñu di ko xaar ne tuut mu génn ci beneen bunt dajale ñépp ñu sàppe mu wër leen ñaari yoon, daa di jàng inna ibadi laysa laka alayhim sultaanun. Bi muy wër itam kum gis soññ la nga gaaw dugg ci sàppe si bala moo wër ba noppi, ndax ku ko deful dana mel ni soxnas Loot alayhi salaam. Daa di tibb suuf tifli ci wax ni nañ ko suy mbooleem ñi fekke bi muy wër. Ci guddi gi la doomam ju ñuy wax Sëriñ Abdul Wahab mu soxna xari Penda Faal faatu. Sëriñ bi wax ni daa am ñetti maamam yu muy ramm ji moo tax mu dem. Sëriñ Moodu Awa Njaay nee na Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law Maxtaar lahoo moo ni ko ci bam sasin sama dund ay sumuri ñoo tolloo muy 72. Lii na màndargam itam mooy nit ku weex koo xam ni wali wu mag la woy faatu. Biñ ci tegee ay fan la Cheikh Sidiya faatu. Wér na lool, mi ngi ci alminahul miskiya. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law Maxtaar lahoo mas naa wax ci ham sasin ni suufus njaareem biñ ko tàmbalee dëkk ba tey jii mat na 100 xarnu, te xarnu bu nekk mën na 100 at, te amul benn xarnu buñ fi masa jaamu sunu borom. Kon war ngeen a sant Yàlla bu baax ci lim leen dëgëral ci jaamu gi. Bi mu waxee lii ba noppi daa di ni ci lii ngeen di mën a dégge waxi yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ji muy wax naan bu yomal xiyaamee ba mbindeef yépp def ay sàppe, junni bu ne kenn lañ cay jël tàbbal àjjana, ña ca des jëm sawara. Wér na lool, lool ba tey mi ngi ci alminahul miskiya. Sëriñ Tuubaa xaada lahu law Maxtaar lahu nee na ci bam sasin ajjun ma tàggu na ma ni ma doo dellu ci mbir benn nax-nax ak benn yàq-yàq, te it doo tàggooteeg yiw yi, ndax yóbbu na mbooleem yàqu-yàqu yi andi mbooleem yiw yi.
Wér na lool lool, mi ngi ci Alminahul Miskiya. Moom it am na ku mas a jàmbat Sëriñ Tuuba xaadalahoo law Maxtaar lahoo ab geer wala ngeer ci yaramam, taxaw ca lool. Sëriñ bi dagg as kayit su tuuti ni ko taf ko ci. Mu ni ko tee nga maa defal lu gën a gaaw. Mu ni ko baara defal li ma la wax, Yàlla du jaar ci néenéer. Mu daa di koy toyal, daa di ko ci taf ci kanamu sëriñ bi. Bam delloo ca daara ja tëdd nelaw, ba mu xëyee ka njëkk a yeewu ca néeg ba mu tëdd wax ni néeg bi am na lu fi xeeñ. Amaat kaneen ku yeewu wax loolu. Bañ tàmbulee seet lu mu doon, mu làmbu ak wetam dajul dara. Mu ni leen lii xeeñ yaakaar naa ci man mii la bàyyi ko. Ñu ni ko waxal jàmm. Mu nettali loolu mu doon fajloo Sëriñ Tuuba xaada loxo law Maxtaar loxo. Ban xoolee roon lan bi fekk ca kayit wa ak loola, ñu daal di koy an sànni ca biti. Ba mu ñëwaatee ci sëriñ bi di ko sant, mu ni ko noon naa la defal li ma la wax, Yàlla du jaar ci néenéer. Wér na. Néenéer mooy bërëb boo xam ni dara nekku fa. Ngeer nag wala geer xëy na luy dal ci yaram la, du ñàkk ñu bari ñu ko xam. Ñu ngi ci njàngalem Sëriñ Tuuba ci 40eel bi, waxtaani Sëriñ Tuuba yi ci xaajum ñetteel bi. Am na ay naar yu masalaay Sëriñ Tuuba xaada loxo law Maxtaar loxo lu lay xamal waxtu bu tàbbee. Sëriñ bi ni leen yéen ci lan ngeen koy xame? Ñu ni ko ci ak tàbbeem. Man sëriñ bi ni leen man ci jugal julli. Wér na. Sëriñ Tuuba xaada loxo law Maxtaar loxo mas nay wan Sëriñ Bañ Njaay ay mbind, mu koy xool bam yàgg, mu àgg ci loo xam ni jafe na ci moom. Mu ni ko lii day xanaa gan la. Sëriñ bi ni ko day luxa fi yow? Mu ni ko waaw. Sëriñ bi ni ko nu ngeen di xame luxa? Mu ni ko xanaa xool mun jit wala xaamoos. Sëriñ bi ni ko foofi ku fi jaar doo xam sama luxa. Boo gisatee ci sama luxa lu la jaaxal da ngay xool lawhul mahfuus. Mu daal di siggi di xool ci kaw. Sëriñ bi ni ko li ngay def lu mu? Mu ni ko fu mu féete? Sëriñ bi ni bismillah. Yow de fi mu toll yaa ngi ñi naan Yàlla mi ñu tiim yéene yem daraja. Mu ni ko kon féetewul kaw? Sëriñ bi ni ko déet, kiñ koy wan kay fu njaam jëm rek, waaye di teen. Wér na. Fu njaam jëm mooy fu kanamam jëm, fu mu jublu rek. Fa aynama tuwalloo fa samma wajhullah. Waxi sëriñ bi ci ay mayam. Illa yaqaada allahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Sëriñ Tuuba xaadalahoo allahu Maxtaar loo nee na ku fi wut siwul daray ëllëg, ñëw fi ngir ñu defaral la sa tey, jar na njëkkante ñu. Wér na. Sëriñ Tuuba xaadalahoo law Maxtaar loo mas naa dajale taalibe yi ni leen wax leen alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu wax ko, mu waxaat ko ba muy ñetti yoon. Mu ni leen li tax ma sant loo leen ñetti sant yooyu, dama fee mënoon a ñëw ba dem ngeen soog a ñëw, mbaa ngeen ñëw ba dem ma soog a ñëw, maa ñu daje te ngeen gàntul ma. Ku Yàlla musal ci ñett yooyu, ñetti cant yooyu war na la. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law Maxtaar lahoo nee na këru njaareem ku fi jële aw xob ma ngay jooy fa nga ko teg ba keroog nga koy delloosi. Siiw na, wér na ci ay nettali yeneen. Misaali sëriñ bi ci boppam. Wa tilka al amsaalu nadribuha linnaasi wa ma yanqiluha illa al aalimuun. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laaw Maxtaar lahoo nee na sama jamono mi ngi mel ni dotti waame wax set, waaye yéen seen wax set noonu mu bëree am ndox bum leen tax a sàggane wut am ndox. Ku ci ne na wut defukaayu ndoxam te duy ko bam fees, ndax wax set bidduy bi ñuy wax sàttu mbar moo ci topp te siiwe na ñàkkum ndox. Ma bëgg yéen bu sett mbar ñëwee te mel noonu mu baaxoo mel, fekk seeni ndab yépp fees. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo lahu Maxtaar lahoo nee na ku bëgg a xam lu xew cim réew te tàyyee wëndeelu, demal fa buntu kër boroom réew ma toog fa bis bu set nga xam la xaw ci réew ma. Wér na. Waxi sëriñ bi ci ku koy sàcc. Wassaarixu wassaarixatu faqta'u aydiyahuma. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la Maxtaar lahoo mas naa wax bis jumtukaay yiñ fiy jële yépp nañ ko delloosi.
Ba cib kaas, ndax mën naa tàbbal nit sawara. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtar loo nee na ay jumtukaayam li ci waay di bëgg a jël day yuuxu ca kaw tudd Yàlla sunu borom, ndax génn giñ koy bëgg a génn kër gi. Wér na. Am na ñoo xam ni dañoo masa takktoo wax ni dañuy bàyyi ba ñépp nelaw ñu jël ci xaalisu sëriñ bi, ndax bari na te kenn defu ci dara. Ñu daal di nëbbu fi bërëb far nelaw fa. Ba mu guddee lool, Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar loo fekk leen fa, yee leen ni leen mbaa bokku leen ci ñi may sàcc. Siiw na. Waxe sëriñ bi ci fekke ay waxam: ulaika al xawmu la yashqa jalisuhumu is yaksibuuna al muridina saadaati. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar loo mas nay waxtaan bam xaw a naaj. Sëriñ Bay Saar ni ko Yàlla yeewi nit ñi, am na ñu amagul njël kat, te biir xiif na, biir regg na, mënuñoo waxtaan, te ku yelwaan bu yeexee doo am ab sarax, te man dama yelwaani. Sëriñ bi ni ko Babacar Sarr, bàyyil bu may waxtaan ngay yàq sama waxtaan. Ni ko kaay, daa di jël suuf jàng ci sol ci gimiñam, ni ko bu ko wan, demal fee toog. Daa di ni fekke sama jataay jar na sol dalli weñ di daw bam xar wala mu bënn. Saa su ngeen demee ba ca kanam, waxuma fekke sama jataay ndax dana jafe, waaye gis ku ko fekke rek dana ko jar tem jafe, ndax jamono ji booba dana doon lu lëndëm te dara du ko mën a leeral. Dama leen a bëgg a xamal nag jataay yi ngeen di toog ëllëg ak yi ngeen di bàyyi ëllëg. Adduna juróom ñaari jataay la, jataay boo ci toog da nga fa jële ñaari. Boo toogeeg wàlliyu da nga fa jële dëddu ak barke. Boo toogeeg boroom xam-xam da nga fa jële xam-xam ak xikam. Boo toogee ku jàng da nga fa jële ak cant ak doylu. Boo toogee ku ñàkk da nga fa jële ak cant ak doylu. Boo toogee ku womal da nga fa jële ak xër ak xemmeem. Boo toogee buur da nga fa jële fàtte Yàlla ak moy Yàlla. Boo toogee jigéen da nga fa jële ak torax ak moy Yàlla. Boo toogee gone da nga fa jële ay ree ak po. Daa di ni ñetti jataay yu njëkk yooyu na ngeen leen topp ndax yoonu àjjana la. Ñeenti jataay yi ci topp na ngeen leen moytu ndax yooni safaan ba lañ. Siiw na. Am na ci ay nettali yum wér lool ànd ak tuuti wuute. Meloy Sëriñ Tuuba xaada lahu allahu maxtaara lahu: lastu amilu li siwa ma yurdi rabba samawati wa rabbal ardi. Sëriñ Tuuba xaada lahu allahu maxtaara lahu nee na ñett yii koo gis maa ko ko gën a def: am wëllëre ak néew fàtte ak bañ ko ma ñax. Ñax mooy joxe ba noppi di ko wax kooka di ko ko wan. Li waraloon mu wax loolu, daa am benn bis, daa am benn salum salum bu masa ñëw bëgg koo gis mu jafe lool, waaye mu fas bala moo dem gis ko. Ba mu fa yàggee ba mujj ñu yëgle ko sëriñ bi wax ne na agsi. Ba mu ñëwee fekk mbooloo mi bari na lool, mënta agsi. Sëriñ bi siggi xool ko ni ko yemal foofu te xam ni yëkk wa fàttewuñ ko. Mu daal di sukk fi suuf ni loolu de kiimaan la. Sëriñ bi ni leen danaa leen wax li tax ma wax ko loolu. Bi nga xamee ni bind naa kaamil bu njëkk ba jox ko sëriñ Maam Moor, dani ma yóbbu ko Salim, boo demee nga wecci ko ko ci lu mën a ñëw ci kër gi. Te booba Salim jafee dem lool. Bi ma demee di wër ba àgg ci benn boroom bu dëkk, bañ waxtaanee mu ni ma sa gànjar gi li fi nekk luñ ko mën a wecci ko dama xamul ab donga dana ko bëgg wala déet. Ma ni ko lumu? Mu ni ma aw yëkk. Ma ne ko loolu de dana doy waar lool cib donga. Boobee ma ko waxee loola, góor gi keroog moo taxaw wax ni bu fekkee loolu moo leen tee juboo man ngaa nangu, danaa la ko yóbbul foo bëgg ma yóbbul la ko fa. Boobee mu ko waxee ba ni wëlbët wut ci Mbàkke Bawal laa ko mujj a gis ba bis bii mu taxawee fii. Booba itam dani ma bala ma koo yóbbu da nga may gàddul ñett: gudd fan ak barke bu bari lool ak bu ma faatoo tabbi ajjana. Daa di ko ni na nga def ak ñetti dig yooyu. Mu ni ko gis nañ lépp.
Lenn rek moo des ci sun xalaat muy dem àjjana. Mu ni ko loolu jërul xalaat, ni nga gise yooyu rek wér na. Sa gànjar gi mooy sëyëf ju am xayma ji, yëkk mooy nag wu góor wu mag. Waxi sëriñ bi ci ku ragal Yàlla, inna akramakum indallahi atqakum. Am na soxna suñuy wax soxna Awa Saar, ci bëkki néegi Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la Maxtaar lahoo la bokkoon. Am na ñu daan jaare ci buntam di dem ci sëriñ bi. Daa am bis nag am koo xam ni daa dugg ci sëriñ bi génnaat di ko laaj li sëriñ bi wax. Mu demaat ci sëriñ bi di ko ko laaj, sëriñ bi ni ko lu waral samay wax nit ñi duñ ko xam? Mu ni ko dañ laa ragal ba nga xam ni koo ciy waxal daanaka du dégg li ngay wax. Sëriñ bi ni ko xam nga ragal googu lu ko waral? Mu ni ko déedéet. Sëriñ bi ni ko day def ab jaam bu ne rikk ci boroomam, képp ku ragalul Yàlla da koy ragal, loolu dong la. Ni ko gis nga ab néew ñu bari di ko wagar, def gam def rikk ca boroomam dong nga ko waral, defewu dara. Wér na. Wagar mooy weg gu ànd ak moytu. Am na ñuy wax soxna si soxna Awa Busa la, waaye li gën a wér mooy du moom. Waxi sëriñ bi ci sàmmoonte. Sëriñ Hamsatu Jaxate nee na daana nekk ci kër Sëriñ Tuuba xaada lahoo laaw Maxtaar lahoo ba mujj waa këram duñ am ab dund, te booba xéewal gi bari lool ci kër sëriñ bi. Am bi sëriñ bi woo ko ni ko Hamsatu, xanaa war ngaa jaaxle? Mu ni ko waawaw. Sëriñ bi ni ko dama la bëgg a xamal ni mbooleem li fiy ñëw li muy bari bari tuuti lañ ci sañ a jëfandikoo, te tuuti loolee ci laa bëgg yéen sama ñoñ yi ngeen ciy jëfandiku. Siiw na. Mën naa am sëriñ bi doon waxam moom ci loolu ba tax bim ko nee war ngaa jaaxle mu xam lim jubloo wax. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaara lahoo ak Alxuraan. Kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahoo walillahi bihi sakantu. Sëriñ Daam Abdourahman Lo mas naa ñëw ci Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo, fekk ko muy teg ak romb jaan di ci teg ay kaamil di ci sotti gët. Naa ko Abdourahman, Alxuraan dama teral ba xamuma nu ma koy faye. Siiw na. Romb jaan mooy basang yi ñuy liggéeye bant. Lim ko mujj a wax mën naa am muy ba xam ma nu ma koy faye wala ba xamuma nu ma koy def. Wax nañ ni sëriñ daam bi ko sëriñ bi di wax lii xamul ci wax ji dara ngir wekk sëriñ bi ak ragal ko. Biñ génnee la ko laaj kim àndal mu wax ko ko. Am na koo xam ni bi ko Sëriñ Tuubaa xaada la la Maxtaar la di dala Alxuraan da ko laaj loo bëgg, mu ni ko xaalis ak ceeb. Sëriñ bi ni ko boo nangoo jàng da nga ko am. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaada la la Maxtaar la nee na ñetti al yii sunu boroom da leen di jaay te njëg gi nanguwul joxe lii dese lii: alquraanu, albarakatu, aljannatu. Wér na. Waxi sëriñ bi ci xasaayid yi: tuwassilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin wallahu abxaa kama axna. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la Maxtaar loo mas naa woo sëriñ Masamba ak Sëriñ Fallu ak sëriñ Mouhamadou Moustapha ak sëriñ Moo Roqaya Busa, ni leen andi leen ma li ngeen am ci xasaayid. Bañ ko andee mu lal ñeenti romb jaan, ku ci ne teg la nga andi fig romb jaan toog. Sëriñ bi ni leen damay bëgg a waxtaan ak yéen ci xasaayid yi, ndax damay bëgg a dugg xalwa te danaa ci am ab diir. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama daa ñëw fii ni ma Yàlla ma yónni, nee na dafa dindi nekkatut ci samay loxo, nee na nga dénk ko xasaayid yi te ñëw ñu deeyaale. Daa di ni xasiida yi fa muy mujj ak yéen laa leen bëgg a xamal. Mboolem xasiida yi ngeen mokkal di ko jàng ak yi ngeen denc di ko warmaal, saa su ngeen faatoo dañ leen di nikk ci seen bàmmeel, doon ay jëmm yu bokk ndey ak baay. Bu ngeen duggee ca bàmmeel ba ñu leen di teral ba yawmal xiyaam. Bi bis baa ñu jug ngeen topp ci seen ginnaaw bañ àgg fa suñ boroom ñu layal leen, ngeen def cell yéen. Bu ñu noppee ñu ni leen tàbbi leen àjjana. Siiw na. Déeyaale mooy waxtaan. Fu mel ni fii nag lim fi taxawe mooy wéet wala ànd.
Buuna Faal mas na jàng xasida ci Sëriñ Tuuba xaada lahoo la maxtaara lahoo. Am ndaw lu ñëw jóge kër Sëriñ Masamba di wax ak moom waxi deey. Sëriñ bi wax Buuna tax mu taxaw. Sëriñ bi ni ko Masamba, moytu leen ñuy jàng xasida ngeen di ci borxal ay wax, ku ko moytuwul malaakay sawara yi danañ la bërëxal ca safaan ba. Daa di waxaat Buuna jàngal. Booba xasida gu tàmbalee malaktu la doon jàng. Ba mu àggalee sëriñ bi wax ni bu kenn dem, dama leen a bëgg a dénk ci xasida yi ndax daa am lor ju ci nekk te xamu leen ko. Ndax bu ñuy jàng xasida day am malaaka yoo xam ni dañuy wàcc di ko diglu, te malaaka yi bari nañ bari goo xam ni buñ wàccoon ci kaw suuf kenn ku ne for wenn fepp, fepp suuf yi danañ jeex te duñ jeex ñoom. Buñ wàccee di diglu nag, buñ gisee kuy wax dañuy mer, te buñ meree mañ nañ laa sadd, te buñ la saddee ña nga la jëme sa safaanub àjjana. Siiw na. Am na naar bu mas a ñëw ci Sëriñ Tuuba xaadalawoo la Maxtaar la woon ni ko ndax jaawartu yaa wax ni ku ko mokkal duñ ko laaj ci bàmmeel. Sëriñ bi ni ko wala aw bay ci moom. Mu ni ko bu neexee Yàlla. Sëriñ bi ni ko neex na Yàlla. Siiw na. Waxi sëriñ bi ci jàng xasiida di yëkkati ak ñi ko daan jàngal. Sëriñ Tuuba xaadalawoo la maxtaarloo mas naa yónni Sëriñ Masamba ci gàmmu ni ko deel seet ñi jàng, ku ci naqari baat mu bàyyi, ndax malaaka yi koy diglu dañoo bëggul baat bu naqari. Ku ko yàq it na bàyyi, ndax nii ma ko binde ku ko dul jànge noonu am na bàkkaar bu rëy, ndax ñoog Alxuraan ñoo yem ci loolu. Te bu kenn baamu wenn way, koo xam ne nag daa naqari baat ngeen tere ko mu lànk, ni ngeen ko gëcc gëccal moo ko ko yàq. Siiw na. Gëcc gëccal mooy dóor yu méttiwu lool. Loolu muy wax ci ñàkk baamu gi xëy na daawul ñàkk ñu ngi koy digal. Jàngkati Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu bokk na ca Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ak Sëriñ Ibrahima Diop Machar ak Bouna Fall. Wax nañ ni waa kër Sëriñ Masamba ginnaaw geel lañ daan jàng ci jàkka yi, ci jàkka ji. Bu sëriñ bi duggee ci biir ñu dem ca pencuma ba Sëriñ Masamba yeewi leen. Sëriñ Ibrahima Diop bu daan jàng day takk ndiggam di dem ak a dikk. Siiw na, wér na lool maam ci wet. Waxi sëriñ bi ci màggal. Wa man yuhashim sha'airallahi fa innaha min taqwal xulubi. Saddaxallahu al-asim. Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtaaloo mas naa woo taalube yi di leen berne ñetti fan. Ba ca bisub gaaw ba mu woo Sëriñ Balla Faali Jang jox ko njëgu am xar, wax ko melo ya, ni ko demal jënd ko. Bam ñëwee sëriñ bi wax ko mu rey ko. Bam ko reyee sëriñ bi wax Sëriñ Malik Njaay yéeneel ni sëriñ bi nee na bis bi saa su agsee tee ni ngeen ko def ni bisub sun maam Ibrahima. Ku ci mën a am doole ñaari xar at mu ne na nga ko jënd, menn mi nga reyal ko sun maam Ibrahima, menn mi nga reyal ma ko. Koo xam ne nag amoo doole nga rey samam xar. Daa di ni bu ci kenn xeeb ganaar ndeem mën na koo am, bu ci kenn naw gileem ndeem mën na koo am. Daa di ni bu ci kenn julli ndax man duma sos sunna, waaye lu ngeen ci rafetle na ngeen ko génne te bëggal ci seenu njaboot lu ngeen man. Wër na, loolu mooy gàttal bi, ànd ak ay wuute yu bari ci yenn nettali yu wér. Waxi sëriñ bi ci gàmmu. Rafaani xubbu rabiil awali wa ramadana inda zil arshil wali. Am na gàmm goo xam ni da doon taw, ñu bari dugg ci jumaay njaareem ji. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaloo wax ni nañ yéene wax ni taw bi kum laal say bàkkaar set. Siiw na. Waxi sëriñ bi ci kafe ak attaaya. Habliya fil mubaaxi li ujura ibadikal xurri walan ajura. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo lahu Maxtaar lawoo neena kafe mooy laa ilaha illallahu, warga di Muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ba tey neena kafe saafara la, warga tiranga la. Wér na. Ndoxum aynu rahmati asxaytana xayra miyahin yartawi sharibuha wa xayra fawzin yaxtawi.
Wax nañ ni Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laaw Maxtaar lahoo ndox mim daan jëfandikoo lim nekk njaareem lépp mooy ndoxum aynu rahmati gi ci Tuubaa siiw na. Xëy na da koo bàyyiwaat ginnaaw bim bënn loo teen boobu mu wax ni ndoxum aynu rahmati la ci andi. Waxi sëriñ bi ci ñaari rakkaay yi muy julli ci bërëbi tubaab bi. Mas nañoo laaj Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo ni ko saa soo ñëwee ci suñ bureau yi bala ngaa toog julli ñaari rakkaa, ñu lay laaj ndax da nga cee jubloo ayibal suñ bureau yi. Sëriñ bi ni leen ayibal du suñ mbir, waaye da ngeen di taaral bërëb ba nga xam ni ñun buñ agsee duñ fa yellale dara lu dul jaamu Yàlla. Wér na. Jikko yi sëriñ bi digle ñu roy ko ci tubaab yi. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaaloo nee na tubaab yi ñetti jikko la gis ci ñoom yum digal ñoñam: am fayda ci seenub liggéey, ak màggal seen kilifa, ak mën a saytu mbóot. Wér na. Waxi sëriñ bi ci seytaane: farrat laayinu ka firaaril xirdi ila siwaaya baakiyan bi tardi. Seytaane mas naa nuru nuru lu Sëriñ Masàmba Mbàkke, ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaarloo, sol ay dàll ak mbaxana, ni saam malikum saam malikum. Sëriñ bi ni kii gën a nuru Masàmba, mu bég lool, defe ni ba pexeem sotti na. Sëriñ bi ni waaye dàll yi moo ma ci jaaxal, waaye aksil mus ci. Boobu ab xaal la teg foofa, mu daal di def wëqit wuti ndunka. Wér na. Saam malikum wala nu ko nuru la wax, waqit mooy daw. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la Maxtaar lawoo mas naa woote ba ñu bari teew, ñoo xam ni Sëriñ Mbay Saar ma nga ca. Mu ni nañ ma wool Sëriñ Njëmbu Silla ak Sëriñ Omar Batoor. Ba ñëwee mu ni leen seen ñaari Abdu Samad yi ndax ña nga fa? Ñu ni ko waaw. Mu ni dama leen a bëgg a gis tey. Bañ loon woowee bañ agsi, sëriñ bi ni nañ leen yaatal bañ agsi fii ma ne. Bañ agsee bëgg a toog, sëriñ bi ni déedéet, nañ taxaw rek. Ñu daal di taxaw tuuti, mu ni leen mën ngeen a jàll ci ginnaaw. Mag ñi toog, dama leen a bëggoon a gis ak sama bët rek. Bañ toogee sëriñ bi ni ñaari gone yii ak xay gii ñoo ma xamal ni gàttatuma aw fan, ndax ñaari gone yi maa yor seeni baay ba dencal leen, te ku ci ne fim ne boo demee ba ca kanam mën a wuutu sa baay. Xay gii biñ ko jëmbatee maa ko doon roose ci sama satala gii ba mu xëy màgg tiim ma nii. Meññitum àjjana fii laa ko njëkk a muse. Bi mu waxee loolu Sëriñ Mbay Saar daal di jug sumi dara jim soloon laxas ko ci xay gi ba mu dër, mu def yaramu neen. Sëriñ bi ni ko Babacar Sarr, lii ngay def loo ci jublu? Mag mu tol ni yow di def yaramu neen. Mu ni ko Yàlla kat man garabuk àjjana faaw ma woddu ko ndax ma mus ca meññ ma. Sëriñ bi muuñ ni ko jar na ko. Daa di ni tey li tax ma woo leen góor mag mooy saytaane, lépp lu ma ko daan dàqe def naa ko mu të. Ma nga jóge këram googee ca xojal ñëw fii ci nunka ni xujjëg bëtam yooyee mel ni suññeel bu màggat. Ma nga yor lu bon. Bi muy ñëw nag ma ni ko bul agsi, mu ni ma seen nga sama lu bon lii ma yor ci sa kër goo laa koy xëpp si. Mu ni ko gis nga sama simmiñ wii ma yor, saa soo ko fi xëppee ma xàpp la ko. Mu daal di meccitu ni ma lu ma fi defoon yàq nga ko, tàngal nga sama xol, waaye sama xol a ngi bëgg a sedd. Sëriñ bi ni ko lu koy seddal? Mu ni ko fayu gi may bëgg a fayu moo sedd sama xol, te mooy yaa ngi bëgg a dem faneen, te man xam naa ko, te mën naa jaare ci sa xasiida yi nga xam ni am nga ci lu benn yonente mësta am, ndax doo ko yóbbaale te sa taalibe yi ci lañ lay nammikoo. Danaa def saa suñu la ci nammiku ma def ci seen xel am po ba suba ma yóbbu leen safaan ba. Man nag te nga ma ticc, ma dem ci sa doom ñu tëma ticc, ma dem ci sa saadex ñu tëma ticc, waaye sëddi ñépp duñ maase tëma. Yàlla nañu sunu borom boole ci saadex. Bi sëriñ bi noppee ci loolu lali na ngeen góorgóorlu, ndax Iblis bi may dem ci géej gi tënkoon naa ko, waaye léegi buum nga fecceeku na, mi ngi liggéey, maa ngi liggéey, siiw na ci wet, wér na ci wet, wër na ci wet.
Waxi sëriñ bi ci waliyu yi: ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxsanun, sadaqallahu asim. Sëriñ Issa Diène bi muy door a ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo, sëriñ bu ubbil ko ci boppam lool. Mas naa toog ak ay nit ci donga yi ñuy waxtaan bay tudd mbirum xutbu ak xaws, ku ci féete kaw. Mu ni leen ndax mas ngeen koo laaj sëriñ bi? Ñu ni ko loolu de yow dong yaa ko ñeme. Mu ni leen bu ma fa delloo danaa leen ko laajal. Fa mu koy waxe ndaw ñëw ni ko wuyul sëriñ bi. Ba mu àggee sëriñ bi ni ko ana feree? Mu ni ko ña nga fa. Sëriñ bi ni ko ci luñ nekk? Mu ni ko dañ doon waxtaan tey ba àgg ci naan xutbu ak xawsu ku ciy kilifa ak moroomam. Sëriñ bi ni ko Aysa, mas ngaa gis gone yuy waxtaane lu mel noonu? Mu ni ko déedéet. Sëriñ bi ni ko kiimaan la de. Loolu ngeen di laaj nag danaa leen ci ubbi, waaye danaa leen ci wax lëf. Ni ko xutbu kenn waru koo tudd di tudd xawsu. Xutbu mooy ki nga xam ni buñ teewee fa diwaan ba mbiram ëppante naag di wax, day junj rek, waaye la muy junj xaws rek moo koy mën a xam ba koy mën a jottali ña mën a teew ca bërëb boobee. Laaj yu mel noonu nag na mujj tey ngeen ma koy laaj, ndax loolu xisaa pali waliyu rekk la. Bi ñuy toll foofu nit di toll ñu naa ko baasiin lañ fay toll, waaye léegi xamuma tamu ci dara. Wér na. Diiwaan fu ñuy daje guddi gu nekk la di fa waxtaan. Waxi sëriñ bi ci diggante buur yi ak niti Yàlla yi: ya'lamuuna zahiran min alxayaati dunya wa hum an alaxirati hum gaafiluun. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo la maxtaara lahoo mas naa wax mbaaxaan ni ko àdduna biir ak biti la. Biti bi buur yi ñoo ko moom, biir gi wàlli yi ñoo ko moom, moo tax ñu wër di yëgoo. Wér na. Waxi sëriñ bi ci barke: baarakalil xaqul mubin fi ma li xalqihi yabin wa fi lasi laysa yabin li xayri daatil munami. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo la Maxtaar lahoo nee na lu lëf bari bari bu ca barke nekkul lu tuuti la. Wér na lool. Waxi sëriñ bi ci ndigal yi: wa ma umiroo illa li yabudu llaha muxlisina lahu ddin. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo la Maxtaar lahoo nee na dee leen def lu war ak luñ sopp tey dimbali ko lu dagan. Wér na lool. Waxi Sëriñ Tuubaa xaada lahoo la Maxtaar lahoo mas naa laaj xam ngeen kuy dem àjjana? Ñu ni ko déedéet. Mu ni loolu gën a yomba xam. Daa di ni saa soo nekkee ci jëf joo xam ni bëggoo dee fekk la ca, yaa ngi ci yoonu sawara. Saa soo nekkee ci jëf joo xam ni bu la ca dee fekk doo ko, yaa ngi ci yoonu àjjana. Wér na. Mas naa am bis ñu noddu timis, am koo xam ni daa julli woon daal di daw bëgg a julliwaat. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo la maxtaaloo wax sëriñ Mamar Jaxate ni ko dawal ni ko bum ko fi jóor. Sëriñ ma moomoo daw tànk yu dër ñëw ni ko sëriñ bi nee na ku ko fi jóor nangam. Wax waxi daanukat. Fekk booba sëriñ bi mi ngi topp ci ginnaawam di ko dégg. Bi mu waxee ba daaneel sëriñ bi ni ko da ngay soppi samay wax, waxal ni ma waxee rek. Mu ni ko sëriñ bi nee na bu ko fi jóor. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo mas naa laaj ay nit mbaa du ngeen jaamu Yàlla. Am ku gaaw ni ko xanaa lu néew. Mu ni ko lu néew? Mu ni ko waaw. Sëriñ bi ni looloo tax ma bëgg cee waxtaan ak yéen. Ana lu waral néew gi? Mu ni ko xanaa sun doye dig doomu aadama. Sëriñ bi ni ko xanaa jàngoo yaa ayyuha rusulu kuloo min at-tayyibati wa'malu saalihan? Mu ni ko gis nañ ko ci téere bi. Sëriñ bi ni ko ana lan mooy seen tayibaat? Mu ni ko danañ ko def de. Sëriñ bi ni ana nu ngeen koy defee? Mu ni ko buñ bayee dañuy natt asaka, la ca des ñu koy dunde. Sëriñ bi ni ko loolu mooy seen tayibaat? Mu ni ko waaw. Sëriñ bi ni ko nu ngeen di natte asaka? Mu ni ko dañuy wax benn ñaar tàmbulee wàññi. Sëriñ bi fel loxoom ni ko da ngay sànk sag dund, mag mu toll ni yow dana sànk ak dundam. Mu ni ko ñun de noonu lañ koy wàññe. Sëriñ bi ni ko foofu war nga ko weesu. Daa di tàmbuli xul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ni ko noonu la mag war a wàññe.
10. Ni ko bu ngeen defee noonu nu ngeen di def? Mu ni ko dañuy jël benn bii di fukkeel bi muy xàq Yàlla joxe ko, li ci des ñu fab ko. Sëriñ bi ni ko ngeen dese juróom ñeent. Mu ni ko waaw. Sëriñ bi ni ko booba nekkagul tayibaat. Mu ni ko kon de dana mata leeral. Sëriñ bi ni ko balay nekk tayibaat yeneen yaar yi ci des ci biir génn, te mooy wa fi amwaalim xaqun li saa'ili wal mahrum. Du jàng nga ko? Mu ni ko waaw, xanaa kay dañoo nëbbu woon. Sëriñ bi ni ko ñaar yooyu buñ fekkee benn booba kon juróom ñaar yii mën naa nekk tayibaat, nga xam ni bu ngeen ko jëfandikoo rënq rënq yooyu jaamu gi doon def mën na koo bañ a def. Daa di ne ko xam nga jaamu Yàlla tey ëllëg nga bàyyi nu mel? Mu ni ko déedéet. Sëriñ bi ni ko àdduna daa mel ni ngar loo xam ni lépp dañ koo defi jaag fii ba sa fa sa bët yem. Ñu daldi woo ñépp ni leen ngar lii ku nekk loo ci yóbbu yaa ko moom. Am koo xam ni daa wut as mbuum su ndaw soo xam ni bu ko takkee dana ko mën a yan boppam, tàmbuli di takk di yan boppam di dem ak a ñëw. Am kaneen ku andi buum gu rëy di saar di saar ba nga xam ni jotatu ko, mu wut ñu ko yan mu dem xëppi mu doy. Daa di ni ko boroom buum gu ndaw googu di dem ak a dikk àpp ko fu ngar li jeexe ak boroom buum gu rëy googu ana ku ciy ëppale? Mu ni ko xanaa kay boroom buum gu ndaw gi. Sëriñ bi ni ko looloo tax seet lu yam loo mën a saxal moo gën jëlal gi. Wér na lool wala wér na. Rënq-rënq xëy na mooy ay yëngu-yëngu wala lu ko nuru. Saar xëy na mooy di dajale ci nim taxawe fii. Wallahu taala alam. Mas naa am ku ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaar lahoo di ko jàmbat soxnaam su nanguwute julli. Ni ko mënuma koo julliloo. Sëriñ bi ni ko ndax da nga julli yow? Mu ni ko waaw. Sëriñ bi ni ko kon daa nanguwute jaamu Yàlla? Mu ni ko waaw. Sëriñ bi ni ko man nga fa waxtu julli jot nga ne ko jugal julli? Mu ni ko waaw. Sëriñ bi ni ko da ngay def loolu ba bis ba dikk ngeen ànd fa ka leen ko digaloon, nga ànd ak ña daan julli mu ànd ak ña daawul julli. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo la Maxtaar lahoo ab tubaab mas na koo abbu ab téere ni ko ma xool. Sëriñ bi ni ko sama téere ku tilim du ko laal. Mu ni ko fi mu toll ñi ngi ci midi te ci subaak léegi sangu naa fi ñetti yoon. Sëriñ bi ni ko inamal musrikoona najasun, fi tilimam nekk loxoom mënu faa dem. Wér na. Ki doon firi la wax loolu mu wax ko ko. Kon ñu ñëw ci 79 bi dëppoogu waxi sëriñ bi ci wéetal Yàlla. Waabudullaha wala tusriko bihi shay'an. Sëriñ Tuuba xaada lahoo la Maxtaar lahoo mas naa nekk ci xalwalu yàgg. Bam génnee dajale ña fa nekkoon ni leen xanaa namoon ngeen ma? Ñu ni ko waaw. Mu ni leen dama nekkoon ci ab téere bu ma leen doon defal, fi mu ne nag àgg na. Daa di tomb benn tomb ni Yàlla bu la wóoree ni kenn mënu koo xam, kenn gënatu la koo xam. Wasalaam. Wér na. Day mel ni ñàkk xam Yàlla mooy ak mat ci nit. Waxi sëriñ bi ci teggini jàkk. Am na mag moo xam ni amoon na doom ju muritu Sëriñ Tuuba xaada lahu law Maxtaar lahu ba wàcc. Bis mu siyaar si ànd ak sëriñ bi ca jàkka ja. Bañ jullee ba sëlmal mu tàllal ay tànkam. Bi sëriñ bi geesoo gis ko ni ko Ahmadu, mag mu tol ni Yàlla kenn dana deeyaaleeg moom di tàllal ay tànk. Mu daal di koy bank. Wér na. Waxi sëriñ bi ci siyaara ab sëriñ. Am na naar bu ma sa wax Sëriñ Tuuba xaada lahu law Maxtaar lahu dama laa siyaar si. Sëriñ bi waxul dara. Ba mu wax ko ko ñetti yoon, sëriñ bi ni ko siyaara ak dolli ko la. Benn muy ci lu feeñ wala muy ci lu nëbbu wala muy lu boole ñaar yépp. Siiw na. Ci xarab la ko ko waxe woon. Waxi sëriñ bi ci diggante ab taalube ak sëriñ. Wattabi sabila man anaba ilayya. Sadaqallahu alazim. Sëriñ Tuubaa xaada lawoo Maxtaar lawoo nee na ab sëriñ akub taalube li dox seen diggante mooy taalube bi daa dégg Yàlla di wax wa ana haasa siraati mustaqiman fattabi'u, Mu ñëw ci ki nga xam ni yaakaar na ni xam na yoon wa, mu ànd ak moom teg ko ca yoon wa. Ñuy dem ba yàgg mu gis aw ñàll mu bëgg a jàdd, mu ni ko xanaa waxuñu la woon wala tatabi'u subula ndaat ba àgg ci noppalukaay mu wéeru fa bëgg a wéy. Mu ni ko déedéet àggaguñ. Mu daal di jug ñuy demati. Yooyu nag ku la koy def mi ngi lay teg ci yoon, du caageenu dañuy tungoom kenn ci yéen di ko tàbbal àjjana wala ñu koy boot. Nettali bi nag daa safowaan noog ba ma andi woon tuuti, looloo tax ma andiwaat ko, ndax mën naa am bokkuñu ak li muy nuroo lépp. Sëriñ Basiiru nee na Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo dana jël jenn wax di ko wax ak a waxaat, te saa su ko waxee mu mel ni bokkut ak lam waxoon, te boo ko seetloo xam ni benn la. Waxi sëriñ bi ci ànd ngir Yàlla, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraxu, sadaqallahu alazim. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaaloo nee na ànd yépp boo xam ni Yàlla rek a tax, alhamdulillahi moo cay mujj. Ànd bépp boo xam ni Yàlla taxul nag, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un moo cay mujj. Wér na. Misaali sëriñ bi ci diggante ku baax ak ku bon. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaaloo mas naa wax ni ku baax day ragal ku bon ngir xëpp, ku bon day ragal ku baax ngir ragal xàpp. Ndax ku bon daa mel ni ku yor lu bon def ko ci mbuus gu woyof. Ku baax ku taseeg moom te moytu woo ko te seexlu ko dala koy daal di xëpp ngeen yem. Ku baax itam mi ngi geesi nangam dangam joo xam ni ku bon ku taseeg moom te moytu woo ko dala koy xapp. Bi mu waxee lii naari laaj ko luy xëpp ak xàpp. Sëriñ bi ni leen loolu sun maxaariju orof la, ku ko nàmp moo koy xam. Wér na. Xëpp mooy lu mel ni mbalit ak lu ko nuru, xàpp mooy dóor lu mel ni jaasi. Waxi sëriñ bi ci kuy wut Yàlla, yujaahidoona fi sabilillah wala yaxaafuuna lawmata laim. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaarloo nee na kuy wut Yàlla day jàppe boppam dong muy kuy dund, ñi ci des ñëpp mu jàppe leen ñu faatu. Su ko defee duñ ko mën a yàqal dara. Wala mu jàppe boppam ku faatu, ñi ci des mu jàppe leen ñuy dund. Wér na. Waxi sëriñ bi ci tënku ci ndigal, laa tafaalu shay'an bi xayri idni fal idnu shartun fi xabooli shahni. Mas naa am ku tudd Yàlla ca kaw ci Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law Maxtaar lahoo, mu ni ko loo ci jublu? Mu ni ko xanaa yaakaar ni lu baax la te war. Sëriñ bi ni ko waawaw, bu àndeek ndigal de baax na lool, waaye fii ci suñ jamono li fi waaye di jëf lu mu rafet rafet ak lu mu baax baax te digalu nga ko te dugal lu mu te ndigal la ko ko jëfloo jëlewu ko fii ci ñun, loolee waaje ko bis penc mi ngi mel ni waaje luñ for. Xanaa xamoo ni luñ for mën naa waaj waaye mënta wàlli. Wér na. Wàlli mooy dam am xew wala yu mel noonu. Wallahu taala alam. Waxi sëriñ bi ci yar, wa kullu man lam yata'addab zamana ala yaday cheikhin fa yalxaa mihana. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaaloo nee na ñi yaruwul nañ leen yar, ndax ku ay way juróom yarul àdduna yar ko, ku àdduna yaral yarul bàmmeel yar ko, te ku bàmmeel yar da nga yaru. Siiw na. Su ko defee baay boo xam ni xam na ni muy yare ay doomam te muy noona te man ko waru koo joxe, na ko téye te yar ko. Bu ko xamul nag wala nang ko xamee du noonu wala mënu ko, da ko war a joxe. Li tax mu doon lu war moom yar, li tax mu doon lu war moom yar day sàmm nit ci léppam. Bari lu xew te buñ ko toppee lépp day dellu ci ñàkk a yaru. Jamono ji ñu toll nag néew na lool, néew na itam ñu ko man, waaye jamono ju nekk ak lam laaj ak la ca mën a am. Ku bëgg lu mënta am nag day sonn waaye du am. Waxi sëriñ bi ci woyofal kàddu ak toroxlu, fa xuulaa lahu xawlan layyinan laallahu yatadakkaru aw yaxsha. Am na ñaar ñu mas a ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalahoo lahu Maxtaar lahoo, mu laaj kenn ka noo tudd, mu ni ko Muhammad, dëgëral kàddoom. Mu laaj ka ca des noo tudd, mu ni ko Muhammad, Woyefal kàddoom. Sëriñ bi ni ko yow de mel na ni soxla nga ndimbal. Wër na. Waxi sëriñ bi ci muñ ak rafetal. Wasbiroo inna Allaha maha sabirin, sadaqallahu alasim. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaaloo mas naa wax Sëriñ Moussa Alima Gueye ni ko buñ la defee lu la naqari nga muñ ko te Yàlla tax, dee def benn tomb leer ci sa xol, boo ko defaatee mu defaat beneen tomb ba mujj xol bépp doon leer. Boo ko muñul nag naka noonu day def benn tomb lëndëm ci sa xol, boo ko defaatee mu defaat beneen tomb ba mujj xol bépp doon lëndëm. Siiw na, loolu mooy gàttal gi. Sëriñ Moussa nee na booba la gëj a mer. Waxi sëriñ bi ci liggéey, i'malu ala Daawuda shukran wa xalilun min ibadiya shakur. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaaloo mas naa woote ban daja mu ni liggéeyi leen, liggéeyi leen, liggéeyi leen. Li tax ma leen koy digal nag mooy ku liggéeyul faaw mu sàcc, te menn mu kàllaf wërta wey ci càcc. Wér na. Waxi sëriñ bi ci jaay ak jënd ak asaka, wa ahallallahu al-bay'a wa harrama riba, sadaqallahu al-azim. Am na ku ñuy wax Alsaan Ndiir, ku bari woon alal, mas naa ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo bàyyi ko Dakar, ni ko dama doon andi asaka ndax dama dégg ñu ni ko ragal Yàlla lañ koy jox. Sëriñ bi ni ko def nga lu baax, boo delloo Ndakaaru nga seet juróom-ñett ñooñu sunu boroom wax, koo ci gis nga jox ko ko, boo leen xamul nga seet ku leen xam mu xamal la ko, ndax man damay génn asaka te ku génn asaka du lekk asaka. Da ko ko waxe noonu ngir mu gaaw koo xam, xëy na ndegam xamul lu bari. Bim demee def noonu ba noppi ñëwaat weneen yoon andi 400 jox ko sëriñ bi ni ko def naa noona nga wax, waaye dama bëgg ñeent. Sëriñ bi ni ko bu ma ko xamee te muy lu Yàlla daganal te sant ma ko danaa ko def. Mu ni ko li may wax kay du lu xaraam. Sëriñ bi ni ko waxal ma dégg. Mu ni ko dama bëgg doom ju góor tey jaay, bëgg mu barkeel ak gudd fan lool, ak suma dee daal di tàbbi àjjana. Sëriñ bi ni ko li nga bëgg dara doonu ci lu yomb, waaye danañ la teg ci yoon woo xam ni boo ko wàccul da nga am li nga bëgg. Ni ko doom jooju ngay wax da ngay dem ba ci jigéen joo xam ni bëgg na la nga bëgg ko, ay mbokkam bëgg la, nga def ca alal ju la lew. Su ko defee boo ca amee doom sunu boroom dana ko sàmm bam def li nga bëgg. Mu ni ko mën naa ko. Sëriñ bi ni ko defal ndànk, waxuma da nga ci am doom, dama ni bu ci Yàlla dogalee doom dana la ko sàmmal ba man laa wuutu. Bu dee jaay mu barkeel da ngay jaay lu mindee fi bëgg te yombal njëg gi, ndax jafeelu njëg wala téye lu nit ñi soxla ci sukuraat lay xaar. Bu fekkee da nga bëgg a gudd fan na ngay moytu fecc ci warma ak dogug mbokk. Bu fekkee da nga bëgg boo faatoo daal di tàbbi àjjana da ngay seet li Yàlla bëgg nga di ko def ba faatu, li muy tere nga di ko daw ba faatu. Boo leen xamul nga dem ci ko xam mu xamal la ko. Daa di koy bël juróomi jiim, ji, je, ja, ju, ju, ja. Ni ko jébbalu, jàng, julli, joxe, jànnatu. Mu ni ko xam ma ko. Sëriñ bi ni ko boo dee jébbalu da ngay jébbalu ci ku mat ab sëriñ, boo dee jàng Yàlla tax, boo dee julli Yàlla tax, boo dee joxe li ngay joxe law, boo ko bàyyiwul tàbbi àjjana. Daa di koy bindalaat juróomi jiim, ja, ja, je, ju, ja. Ni ko jaay, jayu, jeelu, jooy, jahanam. Mu ni ko xam ma ko. Sëriñ bi ni ko booy jaay day am àq joo ci war a génne, mel ni xaqi wayjur ak asaka ak sarax. Boo ko génnewu nag mooy waral ak jayu, te boo jeeyoo jeelu, te boo jeeloo jooy, daldi tàbbi jahanam. Siiw na ci wet, wér na ci wet, wër na ci wet. Waxi sëriñ bi ci ku nara texe ak ku naruta texe. Li xayrin taxa bil muntaxa kullu zi shaqa wa yanxoo bihi nahwi saidun wa sotuqa. Am na ku ñuy wax Mustapha Maroon, bañ koy denc Sëriñ Tuuba xaadalahoo law maxtaalahoo na ñëw na ba ca armeele ki nga xam ni moo doon gas pax ma, Bam gasee bam agsi ci bëti woomam la ko sëriñ bi wax ni baax na, demal ci wet gi ci des. Mu dem ca wet googa di gas bam agsi ci bëti woomam, mu ni ko baax na, bàmmeel ñaari woom. Bi nga xamee ni denc nañ ba noppi, fekk na am na koo xam ni daa xàccoon ci sëriñ bi ba dellu fa mu dëkk te faatu woon njëkk Moustapha Maroon. Sëriñ bi wax ni fan yële amul ku faatu woon, ñu ni ko aha kay. Sëriñ bi wax ni texe daa mel ni day wommat kanara texe ba yóbbu ko fa ñuy texee, texee di itam day jiital kanara texee di ba foofa. Wér na. Waxi sëriñ bi ci ku jinne sadd bam faatu. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtarloo mas nañu koo laaj ku jinne sadd bam faatu ci luñ koy atte. Sëriñ bi wax ni ca la nga xam ni ca la nekkoon laata jinne di ko sadd. Wér na. Negem dee kenn xamul kañ lay agsi, te it lim la fekk rek ci lañ lay atte. War na ku nekk la muy nekk ci pas-pas ak i wax ak i jëf waxtu wu ne muy doon lu baax loo xam ni Yàlla sunu boroom gërëm na ko. Yal nañu Yàlla muy mujj gu rafet te may ko ñii ay jullit ñépp. Waxi sëriñ bi ci seytaane, wala tattabi'u xuduwaati sheytaan, sadaqallahu asim. Am na ku mas a wax Sëriñ Tuubaa xaada lahu la Maxtaar lahu, seytaane damay gàllankoor lu bari, ma bëggoon ku ma ci dimbale ba lu ma bëgg a jëmati ci lu baax man caa jëm. Sëriñ Tuubaa xaada lahu la Maxtaar lahu ni ko da ngay fase doomam ji ngay denc. Mu ni ko doomam? Sëriñ bi ni ko waaw. Mu ni ko kuy doomam? Sëriñ bi ni ko mooy àdduna. Ku bëgg a tàggoog nit da ngay fase doomam ji ngay denc. Wér na. Bataaxel kuñ ko jox nga wéyal la ca nekk yaa ko moom. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo mas naa am kum yewwi jox ko ab bataaxal ngir mu dem ci ay mbokkam ñu wutal ko soxna. Bam demee jox ko nijaayam mu bég ca lool, daa di koy jox ay yére mu sol. Woo seen soxnaam ni ko mu ànd ak diw doomam ju jigéen. Biñ agsee mu nuyoole leen ni ko kii moo nekkoon ca daara ja, moom laa amoon lu ma la doon wax ci moom. Mu ni ko waaw. Mu ni ko loola kon àggalee ci des, mën ngaa dellu ca kër ga. Bañ toogee tuuti, waaw ana bataaxal bi? Mu ni ko bi nga ma joxoon. Mu ni ko waaw. Mu ni ko bataaxal ku def lañ la ca wax yaa ko moom. Mu ni ko man nag sama bataaxal duma ko jënde dara. Mu nar a wax, mu ni ko ak lu mën a doon. Nijaay ji ni ko kon baax na, waaye fii moom jeexal nga fi. Mu ni ko baax na. Bim ñëwee wax ko Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaarloo ak nam def. Sëriñ bi ni ko ba fi mu ne kon wéyelu ko. Mu ni ko déedéet. Sëriñ bi ni ko yow rekk la, dangaa xeluwut. Daadi woo kaneen bindaat beneen bataaxel jox ko ko ni ko boo demee nga ne ko mu wéyal loola, ndax lam wax mooy dëgg. Bataaxal kuñ ko jox nga wéyal lañ la ca wax yaa ko moom. Wér na. Wala yazaaluuna muxtalifina illa man rahima rabbuk wa lidalika xalaqahum. Waxi sëriñ bi ci ñàkk solog àdduna ak dëdd. Tilka daaru laaxira naj'aluha lillasina laa yuriduuna ulwan fil ardi wala fasada. Sëriñ Tuuba xaada lahu law Maxtaar lahu nee na àdduna ñett rek ñoo ci farata. Bi ci jiitu mooy jàmm, te saa yu jàmm amee sa xel dana dem ci loo mus. Boo musee dara sa xel dara dana nekk ci loo sol. Bu yooyu amee ba noppi nag ci ngeen di nekk ci loo xam ni ay caaxaan rek la, waaye yooyu ñooy farata. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaloo nee na yaari yëf lu doy fi moom waar la, ku ñuy génne di ko bëgg a tudd ak fu ñuy bay di ko bëgg a dëkke. Ndax ku ñuy wutalu tur di ko bëgg a tudd du gis noddu gi, faatu gi lay gis, ndax ku judduwul du faatu. Fu ñuy bay di ko bëgg a dëkk du gis dëkk gi, gent gi lay daal di gis, ngir xam ni fuñ dëkkagul géntagul. Wér na. Gent mooy fuñ dëkke ba bàyyi ko. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maaxatar loxo nee na ñetti kulli yii ñoo matee bari ree. Kullu nafsin daa'iqatul mawti, kullu man alayha faanin, kullu shay'in haalikun ila wajha. Ñetti kulli yii kenn waru koo gis ba noppi di tex texi. Wér na.
Tex-texi mooy ree gu ànd ak kàddu. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo la maxtaaloo mas naa am bis tawat yi ak jàmbat yi bari lool, ba mujj mu woote wax ni tawat yi daa bari lool te wuute, koy bëgg a seet na ngay def ak moom, kaneen ñëw wax la neen. Sunu boroom nag jekki ba léegi mu yenk wal ma ci ni mu xamee ni tawat yi dañoo mënta saafaraw, ndax dama wan ni àdduna ji mbaar la moo xam ni moo ko fi mbaar. Bam koy mbaar daa mel ni da ko fonk lool, wutal ko jën yu baax, wutal ko keno yu baax, xadd ko xadd bu baax. Ñuy dem bam yàgg mel ni sàqi mbaar mi gënal na ko nam ko mbaare woon. Mu xam ni sàqi mbaar dindi keno laa ci gën a gaaw, mu daal di dindi keno la teg fee. Bam ko defee mbooleem la wuti woon kaw daa di wuti suuf. Ba mu wuti suuf nag fekk ñépp dawoon nañu wuti mbaar ma ngir nuru gum nuru woon lum fonk. Ñi nekkoon caroon ga nag ku ne dara dal na ko, ñii ab bant dal leen, ñii ab gitax dal leen. Wér na. Yenkewal mooy xamal goo xam ni cim xel lay am, mu jóge ci suñ borom. Jën mooy ay bant yu baax, kenn mooy bant yi taxaw téye mbaar mi, sàqi mooy xaddi wala dindi. Waxi sëriñ bi ci tooñ, a zulmu zulumatun yawmal xiyaama, loolu ab hadis la. Sëriñ Tuuba xaadalahoo la maxtaaloo nee na tooñ ñett la: tooñ sa boroom, tooñ sa moroom, tooñ sa bopp. Tooñ sa boroom boo ko defee dalay delloo sa jëf. Tooñ sa moroom boo ko defee sunu boroom day jël sa yiw jox kooko, jël aw ñaawteefam jox la. Tooñ sa bopp mooy defal aw yiw koo xam ni yiwul. Tooñ sa bopp mooy defal aw yiw koo xam ni yiwul. Wér na. Waxi sëriñ bi ci saaga, wa xooloo linnaasi xusna. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaaloo mas naa dégg ku saaga ci fere yi, mu wax ni dama dégg lu mel ni wax ju safaanoo, te loolu daa mel ni léeg-léeg ma dégg ko ci fere yi. Ñu ni ko waawaaw. Mu ni leen da ngeen ko mënta bàyyi. Ñu ni ko am na ñu koy def lool. Mu ni leen li leen ko tax di def laa leen di wan. Iblis day koo xam ni man dong nga ko hitteel, doxatul fenn, jëmatul fenn. Man nag saa boroom def ma ci biir singe soo xam ni xamul ci man dara, mënul ci man dara. Yéen ñi nga xam ni nag yéene wéeru ci singe si ñu ma defal, yéene ma tax wut na ay ndaw jox leen ay tungaar, ndaw yooyee di diir fi ngeen wéeru di fit. Su ko defee buñ sànnee kum dal ci yéen faaw nga wax loo xam ni du sa jublu, mooy wax ju safaanu jooju. Wér na. Seng mooy singe mooy làqukaay bu wóor, tungaar mooy daa mel ni liñ ci xamoon mooy ndab lii di def banti fitt yi, waaye daa mel ni fii niñ ko fi jëfandikoo mooy ay fitt. Noonu la ko boroom nettali bi firee itam, waaye du tee ku firee tungaar ay ndab it def bant fit yi itam du tee mu am yoon, mu aw yoon. Waaye du tee ku firee tungaar ay ndab yi def bant fitt yi itam du tee mu aw yoon. Waaye fitt moom xala lañ ci xam ci li koy firi ci baati wolof, wallahu taala alam. Waxi sëriñ bi ci néewal ay wax, wa iza xultum faadilo. Mas naa am kuy wax ba tudd Dammeel Sàmba Lawbe. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaloo dégg ko woo ko ni ko ana lu tax nga tudd kooku? Mu nu ko xanaa kay nit day def buy waxtaan di wax calam xam waaye du leneen. Sëriñ bi ni ko tudd kooku mën naa andi yàq gu rëy. Dama lay wax làmmiñ ba ko Yàlla bind lu taxoon. Lu taxoon ñeenti yëf rekk la: jàng Alxuraan, julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama, digle lu baax, tere lu bon. Mun ko loo def lu bokkul ak ñeent yooyu mi ngi mel ni nga dem ba ci junjung, ni ko xam nga luy junjung? Mu ni ko mooy li buur di tëggoo saa su bëggee tëgg. Sëriñ bi ni ko waaw. Nga dem nag fekk mu teg ko fu mu fonk ci biir néegam, nga fekk ko fa jël ko yóbbu ca pencu ma di ko tëgg, di ko fa tëgg. Bu ko déggee ba xam ni ab junjam la, saa su la fa fekkee lam lay def du ci tàggu kenn, Wax yooyu ngeen di wax noonu la mel. Dammeel du ñàkk ñu ko xam lool, mook gang ak teeñ ak fëri ak jaraaf ak dak ay baat lañ yuñ daan jëfandikoo ci buur yi ak ñi leen di topp. Li tax jéemuma ko leeral, xeeti baat yu mel noonu day mën di bari ak wuute, te sëriñ bi lim wax loolu laalu ci dara. Waxi sëriñ bi ci mébét: wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Sëriñ Isaa Jenn mas naa wax Sëriñ Tuuba xaada lahu Allahu maxtaara lahu, aka neexoon ma mum suuf sépp muy wurus ak xaalis ma jox la ko. Sëriñ bi ni ko bu ma ko moomoon ba jox la ko, ndax da nga ma nangoo taxawal ci waxal senn saa? Mu ni ko déedéet. Sëriñ bi ni ko tee ngeen a sant Yàlla. Siiw na. Waxi sëriñ bi ci soxna Faati Isa Jóob: fa man zuhziha ani naari wa udxila al jannata faqad faas. Soxna Faati Isa mas naa wax Sëriñ Tuuba xaada lahoo la maxtaara lahoo, dama ragal bàmmeel. Sëriñ bi ni ko bu ma la ca dugalee xanaa da nga ci ñime? Mu ni ko waaw. Sëriñ bi ni ko maa la cay dugal. Noona itam la ko defee ci yéen. Wér na. Waxi sëriñ bi ci yamoo góor ak jigéen waxtu dal jàng: wa dakirina Allaha kathiran wa dakirat, saddaqa allahu asim. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaara lahoo mas naa laaj sëriñ Banji jigéen gum yoroon ni ko am na fa dooma? Mu ni ko waaw. Sëriñ bi ni ko num toll? Mu ni ko bu doon góor a matalal jàng. Sëriñ bi ni ko ba muy jigéen nag? Mu ree ni ko tuum naa ko. Sëriñ bi ni ko ñooyam. Wér na. Waxi sëriñ bi ci jaxasoo góor ak jigéen: waxar na fi buyooti kunna wala tabarajna tabarujal jahiliyatil ula. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo nee na góor xalu ndéef la wu yënd, jigéen di sayu mboob, iblis di seen ngelaw. Ku dajale góor ak jigéen fenn, boo nee Yàlla nga fa fen nga. Siiw na. Yand xëy na lu xaw a nuru lu giim te fekk am na sawara lay doon. Bi ñuy tabax jumaay njaareem ji, jigéen ñi dañoo ñëw ci Sëriñ Isaa Jenn ni ko dañ cee bëggoon di barkeelu. Mu ni leen dama koy laaj sëriñ bi ba xam. Bam ko ko laajee mu ni ko saxaar gi saa su ñëwee di andi xeer yi, lenn li na ko wàcce foofu ci wetu kër Sëriñ Masamba Jóob, góor ñi di yenoo foofa, li ki des mu ñëw ba lonkin mu wàcce ko fa, jigéen ñi di yenoo foofa di ko andi ba ci diggante daare kaamil ak kàdd gi, góor ñi di ko fa jële di yóbbu. Ndax bëgguma ñu bokk yoon, bëgguma ñu bokk fu ñuy fare, bëgguma ñu bokk fu ñuy becc. Siiw na. Becc mooy sotti. Mas naa wax maam Ceerno ni ko góor xanaa buñ koy tere këri jigéen néegum ndeyam moo tax, waaye faneen xel xalaatu ko. Siiw na. Téere ñetteel bi ci waxtaani Sëriñ Tuuba foofu layam. Ñi ngi ñaan mbokk yi koy diglu ak di topp te yi lin ko leen ko daa ñaane ci ya ko jiitu woon, yi nga xamee ni baati olof la yoo xam ni dégg nañ ci njuumte, mën nañ koo dabuwaat ci numéro yin leen di jox, ndax am na baat yoo xam ni léeg-léeg wax gi dana jafe te la yéene ja mooy leeral mépp mag wala képp koo xam ni dégg na ci baat olof boo xam ni rek xam na ni baat olof bi nii ñu ko waxee, man nii mu ko xamee mooy la gën a wér. Bu ko waxee rek insha allahu danañ ko leeral naññi ba mu gën a leer, ndax liñ jublu rek in uridu ila al islah mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah. Ñi ngi ñaanal Sëriñ Alhaji Mbàkke niñ ko daa waxe, Yàlla na Sëriñ Tuubaa nangu lépp mbindam ak léppam, daa ci laafaale mboolem ñi ci sonn ak ñi koy diglu, te defal ñu ci ak dégg ak topp, defal ko mboolem jullit yépp. Wasalaamu alaykum. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amuñu benn bëgg-bëgg wala benn yitte wala benn xemmemteef wala lenn genn jublu pour Sëñ Tuubaa.